Man ndax ma des naa naane fu dul Seyxuna Ahmad Tijaan, kooku moo di Cheikhna Ahmad al Muqafa, maami Seex borom Faas, moo ko jox la mu yor naan ko tarbiyul naas. Seex Tijaan doo gis mukk mislu fi seel gi ahlilaay bi xaddin kasaafi. Raw na leen jakk kaw nu jooju rijalla faaqana xaqan kulla awliya Allah. Muy tuusi ay leer, waa ji jot ci ay leer fii unaaw hinata loolu daa leer. Ku fi gis muy tantan lu tey firi laaf, masrabam mooy seex moo ko monte ay laaf. Lii ma wax mu am gëm ko waaji yow mi, laa takun fi inkaari seyqi qawmi. Wirdu ku ko ngëp fa nga am wilaaya, ngëp ko yow hibbi ngir nga xam walaaya. Seyxuna xutbul xaws moo di maktoom, mooy xan mooy dan mooy habibu maasoom. Seex Tijaan ku ko xam nil ta buxyatan kon doy lu rekk la war la tasur isaakin. Seex Tijaan ku ko ba dem di wut beneen seex, laa yara seyxan kaamilan ni bi seex. Seex Tijaan ku ko ba dem di wut beneen seex, laa yara seyxan kaamilan ni bi seex. Salaatun baay seex doy na gaañi gëm leen, kon doylu rekk la war bañ de gestu saako gëm leen. Ay ngëneel yu ci biir julli fii si waa laa tara kon nag suddahan si waa. Sikar leen ko ak laa Mustafa dafa itaw ànd ak ay gaayam ya fu ngeen fi géewe.